Xaalis, ay saagu xaalis lañu doon sàcc, saag bi ñuy def soble ak ay ceeb. Saag yooyu si la doon def xaalis.
Jël yóbbu.
Dañu sàcc ci dara bi ñu koy sàcc, sama buntu kër la jaar, xaw ma sama terrain bi may xëccoo moom. Foofu la sàcc ñi doon sàcc xaalis, foofu la ñu ko daan jàlle.
Salaam gars, maa leen di ziar. Docteur Niang la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci Farba Ngom, rëy na torop. Gars, ñi dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi léegi.
Def ko ci ay saag sax, ay saagu xaalis la doon def.
Dem.
Yëgu leen de histoire wax saagu xaalis.
Wala ay brouette.
Saagu xaalis, ay saagu xaalis la ñu doon sàcc, saag bi ñuy def soble ak ay ceeb. Saag yooyu si la doon def xaalis.
Jël yóbbu.
Dañu sàcc ci dara bi ñu koy sàcc, sama buntu kër la jaar, xaw ma sama terrain bi may xëccoo moom. Foofu la sàcc ñi doon sàcc xaalis, foofu la ñu ko daan jàlle.
Foofu la daan jaare di ko yóbbu.
Samay mbokk sax, samay gardien sax tibb nañ ci.
Say gardien tibb nañ ci.
Parce que bi ko booy yi sàccee, dañ leen bett.
Sa
Ay nit bett leen foofu, ne leen: "Yéen, lu ngeen def fii?" Kenn ki oo taxi, taxi bi jëkk a ñëw rek, ñu solal ko xaw ma ñaari saak, taxi bi démarré sans xaar leen. Taxi boobu maa ngi koy sant xaw ma def naa ah bu ngeen gisee taxi man bu tabax ñeenti kër, def naa kooku la war a parce que
Dañ ko jox ñaari saak, taxi bi daw ak moom.
Ñaari saak di njëkk a daw moom. Beneen booy bi leen interpellé woon jël saak gi dugal ci taxi, moom tamit daw. Gisoo mooy booy bi ñu doon jàpp fële boori Thiès.
Waaw.
Avec le gendarme là, le policier de xaw ma lan te moom tur bu doy waar. Ah, enquête boobu dégg ngeen ko. Famille boobu ñu doon wax génne leen xaalis bi, fan la dugg. Kooku moo gaare taxi, jël presque genn wàll te moom yóbbu. Gardien bi di leen jàppale tamit, xam na.
Am na fu la de. Am na fu la de.
Non, ñoo dëkkandoo te lu nekk la ñuy toog, dañuy toog di waxtaan. Gardien yi, xam nga gardien ak liggéey Liggéey gardien ak liggéeykatu kër.
Micro bi, micro bi, ah.
Da leen moytu, lépp loo def ngoon gi ñu raconté ko. Loo xew sa kër le soir ñu raconté ko.
Ñu dem nettal, ñu dem génne ji ko.
Le
Dem ñu ne ñu dem génne ji ko.
Voilà, te jabaram moo gënoon a baax. Bu mu àndee ouvrier, daf leen di yee ñi daan liggéey sama kër, daf daan yekkal bool andi leen. Ah, mais bon, si
Farba, naka la mën a jaayee doole nangu sa terrain? Lan moo xew?
Bari bari doole rek. Bari doole moo tax ma ne le Pastef là, en arrivant, il a sauvé le pays.
Macha Allah.
Dafa sauvé dëkk bi.
Waaw, lan moo xew?
Mais la moo xew? Non.
Nangoo sa terrain?
Moom, bon, dans l'histoire, c'est la veille des élections. Des terrains que Wade avait donné à ses ministres, premiers ministres, en particulier Macky Sall. Voilà. Donc à côté de cette maison-là, il y avait de ce terrain-là que personne ne s'était occupé. Il y avait Macky Sall, il y avait Sabissibou Abigou Simaré, il y avait deux colonels. Xam nga ne état bi ni ñuy def rek tout le temps, xam nga suuf moom, c'est la meilleure façon de tenir les gens. Même dans nos traditions, si tu le sais, il y avait, si tu le sais pas, il y avait ce qu'on appelle quelqu'un qui gérait les terrains même dans Laman, voilà.
Laman.
Donc pour te dire que ces laman là ont continué dans notre système de façon invisible. Hein? Donc booy gérer dëkk, il faut nga nekk laman wala nga am ku lay toppatoo terrain yi. Donc quand Wade est venu, il a vérifié les poches. Voilà. Et cette poche-là, moi j'habitais à côté. Quand j'habitais là-bas, tout le monde me disait que tu es fou. Il y a des serpents, il y a des trucs, il y a des dîners. Et j'ai habité là-bas.
C'était où?
Non, c'est à Ngor là, ça s'appelle un quartier qui s'appelle Ouassi à Ngor. Il est derrière en fait l'hôtel King Fahd, pour te dire la valeur que ça a pris maintenant. D'accord? Foofu bi ñu demee ba ñu am terrain yi, xaw ma, bon, un moment tout le monde a voulu construire, mais il y a un endroit où il y avait un petit baobab dans lequel logeaient des bars, xam nga bar, les lézards verts là. Voilà, les villageois même venaient verser là-bas du lait, ay sarax wala ay tour.
Rituel quoi.
Voilà. Ce qui fait que tout le monde a évité ce petit bout de terrain là. Voilà. Moi, avec mon fils, on s'est dit, mais ñii, on va voir. Donc comme l'État boo aménager un terrain nga mettre ko en valeur, daf la koy jox. Donc on a négocié avec un jëm ci yàlla ji sax, monsieur Diop de Cambérène, qui avait des tracteurs, mu ñëw remblayer ñu ko. Bon, d'un petit bout de terrain, c'est devenu presque 800 mètres carrés. D'accord. Ñu commencé demander l'autorisation au cadastre pour le régulariser.
Exactement.
Cadastre ñëw dessiner, wax fi yoon yi war a jaar ak fi ñu limité ak nu ñu war a limité. Entre temps, je t'ai dit, Farba a acheté le terrain qui était donné à Macky. Non, c'est une belle histoire. Bon, Macky moo def bëggoon def élection bi mu commencé rebelle wu soxla xaalis. Bu leen fàtte, Farba c'était un agent immobilier. Voilà, mu oo Farba ne ko terrain bi jaayal ma ko discrètement sans ma xam ko. Et là aussi, pour aller encore plus loin, les terrains ne sont jamais au nom des politiciens. Ay numéro la ñu yor.
Un politicien mën na moom fii tey te doo ko xam. Bu koy jaay tamit, agent immobilier lay dem mu jaay ko sans xam ne moom moo ko moom. Bon, quand Macky lui dit: tiens, ce terrain là daf soxla xaalis, xoolal ma ko ko jaay. Kële dem uti xaalis ñëw konteel ne ko jaay naa ko. Ndekete il l'a pris pour lui-même. Bon, y a rien d'illégal pour le moment. D'accord. Bi mu construit bi ñu dégg ne il a fait une maison de 800 millions qui était sortie dans les journaux, xaw ma foo nekkoon temps yooyu.
Yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo pare, maa leen di sant ngeen di abonné, di like, di partager vidéo bi. Déglu ngeen docteur Niang li nga xam ne loolu la wax ci Farba Ngom. Fi mu jeexalee nag mooy Ousmane Sonko sauvé na réew mi quoi. Te loolu moom yaakaar naa kenn du si werante. Ñi ma gis ñuy sànni xeer Ousmane Sonko yépp, ay toog muy dox lañ doon def wala ay dóorkat lañ woon quoi. Ci gàttal, ñi nga xam ne ñooy xarab Ousmane Sonko di ko waxal wax ju ñaaw bu nekk, ñoom ay dóorkat lañ quoi. Moo tax nguur gi nii du leen arrangé, nguur gi moo leen arrangé wul, moo tax ñuy jóg di yuuxu, di xaaju, di wax comme li El Malick Ndiaye wax keroog rek. El Malick Ndiaye nee na képp koo xam ne yaa ngi doon liggéey muy dox ba léegi nii yaa ngi liggéey muy dox, képp koo xam ne da nga doon toog muy dox, toog muy dox moom dootul mën a nekk quoi, dootul mën a nekk. Toog képp koo xam ne daal toog muy dox moo nekkoon sa liggéey ak dóor, instant bii nii jeexal nga tàkk, ndax loolu moom amatu fi. Kon day firndeel li docteur Niang wax. Li docteur Niang wax nag, benn affaire daf ci nekk quoi. Xam ngeen ne gars yi, nit day génn wax rek, ñu bëri génn di ko jéem a weddi. Ousmane Sonko waxoon na fi 1000 milliards, ñu bëri jóg di ko weddi naan ana 1000 milliards. Ousmane Sonko bu gisoon 1000 milliards da koy dem jëli. Mais lu Ousmane Sonko ci boppam mooy gis 1000 milliards ci benn compte, jóg naan day dem jëli 1000 milliards yooyu noonu. Su boobaa Ousmane Sonko warul def loolu sax, su boobaa mën nañ ko topp si yoon. Affaire bi dafa am yoon quoi. Comme ni mu defoon ci rapport Mame Mbaye Niang bi, newoon na gis na rapport bi, mais ci jamono jooj noonu Ousmane Sonko mënul dem wëri rapport naa da koy indi. Loolu la ko gars yi doon toppee quoi. Xam nañ ne mënul def loolu noonu, gis ko taxul nga am accès dem jëli ko indi ko, loolu mënul nekk sama gars yi. Kon Farba Ngom bii nii ñëpp xam nañ ne moom sàcc la quoi. Sénégal yëpp xam nañ ko. Koo xam ne néegu xaalis la yor quoi, tu nekkul ministre, simple député la woon, comme ni ma koy waxee rek, simple député la woon, yor néegu xaalis ba booy di dugg ci këram di sàcc foofu ay saako xaalis di yóbbu. Non sama gars yi, xool leen loolu rek. Ay booy dugg sa biir kër wut ay saako soble di ci duy xaalis am. Non, comme ni ko docteur Niang waxee, dégg ngeen ko, dégg ngeen li docteur Niang wax. Am na ay boy yoo xam ne dañu solo ñaari saako xaalis pour yóbbu ko rawali ji ko, dugal ko ci taxi bi. Xaw ma dañuy lijjanti leen, xaw ma taxi bi dem ak ñaari saako xaalis yooyu noonu. Même nee na am na ay gardien yoo xam ne sax tëbb nañ ci xaalis boobu noonu, xaalis boobu noonu ci kër Farba Ngom lañ ko sàccee woon. Sama gars yi, kon kooku noonu ñaata la yor quoi? Kon kooku ñaata la yor? Néegu xaalis bi mu yor noonu bokkul ak xaalis bi mu denc banque, bokkul ak terrain yi mu luubal ak kër yi nga xam ne moom la luubal. Farba Ngom milliardaire la, milliardaire la. Sama diggante Yàlla xam naa ne liggéeyu ko. Farba Ngom li mu yor ci ay milliards bëri na torop, tu nekkul moom moo ko liggéey quoi, nekkul moom moo ko liggéey. Déglu ngeen docteur Niang li mu wax, nee na Farba Ngom dafa nangu woon terrain, terrain la, docteur Niang moo ko moom. Farba Ngom ñëw di ko xëccoog moom ba nangu ko ci dëkk boo xam ne nee nañ dëkk droit la quoi. Ci loolu lañ nekkoon. Gis ngeen jamono Macky Sall, dëgg doxu fi, jub doxu fi, ëpp doole kese moo fi doon dox jamono jooju noonu. Ku la gën a jege Macky Sall wala ku la gën a jege Farba Ngom rek moo lay ëpp doole. Ak loo mënti nekk ci dëgg, yow amoo dëgg quoi. Ndax bu ñu demee fële tamit du mujj fenn, bu ñu demee si yoon du mujj fenn. Lu mu yàgg yàgg yàgg, yow yaa mujj ci fen yi rek, fekk yow yaa nekk si dëgg ci kanamu Yàlla nag laay wax. Moo tax bi Bassirou Diomaye Faye ñëwee ni réew mi dañ fi bëgg a indi leneen, muy jub jubal jubanti, te loolu noonu amu fi woon. Ku waxal Yàlla rek da nga xam ne jub jubal jubanti amu fi woon. Kon ñii buñ ñëwee ne dañoo bëgg a jub jubal jubanti, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Xam ne ñun néewti doole yeeg borom doole, ñun ñëpp ñooy yem ci kanamu yoon. Waaw, kuñ ci tooñ nangu sa kër wala kuñ ci tooñ nangu sa alal, boo demee si yoon dañ la koy delloo. Xam ne yow yaa ko moom. Yow na nga wone ay kayit yu leer rek, na nga wone ay kayit yu leer. Jamono ji xam ngeen ne wute naag jamono passé de. Billaay man nag ñuy toog naan Macky Sall moo fi def lii, ay projet Macky Sall la ñuy nekk di eggali nii. Non sama gaay, Démb rek déglu naa benn vidéo Abdou Mbow bu yàgg, gaay di ko vaar, mu naan réew kenn mënu ko changer ci benn at. Déglu naa ko, gaay di ko vaar. Abdou Mbow moo waxoon loolu, nee na woon réew kenn mënu ko jubbanti ci benn at, ñaari at, moo ko waxoon. Te loolu yëpp gars yi fàtte nañ ko, ah, gars yi fàtte nañ ko. Dégg naa tamit benn, damay fàtte tur bi quoi, man gars yi jàppatuma seen tur yi sax. Ki nekkoon ministre de la jeunesse xaw ma moo fi génn démb ne ñoom Bassirou Diomaye Faye yi ñuy inauguré nii yëpp ak li ñuy def nii di liggéey yëpp, seen projet la ñuy eggali quoi. Loolu laa dégg muy wax démb quoi. Gars yi tamit dugal nañ ko di ko jéem a kii. Gis ngeen mu ñoo ngi commencé di jéem a saboter gars yi quoi, xam ne gars yi ngi tegu si yoon. Ñu bëgg a gis lu baax ñoo ngi gis lu baax, ñu bëgg a gis lu bon ñoo ngi gis lu bon. Affaire noonu la, affaire moom mënoo wax ne ñëpp dañuy bokk xoolandoo benn affaire. Non, non, ku nekk ak xelam, ku nekk ak li nga bëgg. Am na ñu bëgg a baax, am na ñu bëgg a bon. Waaye ñu bëgg a baax rek ñooy baax, ñu bëgg a bon bon. Ñu bëgg a gis lu baax ñooy gis lu baax, ñu bëgg a gis lu bon gis lu bon. Omar Sow waxoon na ko, nee na bu sañoon ñii échec, buñ sañoon seen nguur gi nii day daanu. Omar Sow loolu la waxoon, buñ sañoon ñii duñ am ndam ndax ñoom ñu mën a ñëwaat ci pouvoir bi, ndax ñoom loolu mooy seen intérêt quoi. Omar Sow moom rusu ci dara, taxanu wax ko carrément. Kon ñii nii sàcc yi ni nga xam ne ñoo fi nekkoon te jóge fi, ñoom luñ leen mën a topp ci yoon nañ leen topp quoi, amul baale, amul dara. Ku ci daw génn réew mi nañ la defal mandat d'arrêt, foo nekk ci réew mi ñu jàpp la, indi la ci réew mi, àtt la. Ndax alalu Sénégal ngeen doon fooye, suñu alal ngeen doon fooye, du ko sàcc dugal seen kër yi ay saako xaalis. Sama gaay, ku leen waxoon loolu noonu ngeen weddi ko. Am na ñoo xam ne am nañ seen kër ay néegu xaalis, buñ fay sàcc ay saako, jël ay saako du ci xaalis ba mu fees ngay daw ak moom. Ku leen ko waxoon ngeen weddi ko sama gaay. Te ki ci tëg bët magum jëm docteur Niang mooy nii taxaw di ko wax ngeen koy dégg. Xanaa moom nag lu ngeen di mën a weddi, xanaa moom doo leen ko weddi. Moom moo ko gis saako xaalis ñu koy sàccee ci gaale Farba Ngom, te moom dëkkandoom la woon, ñoo dendoon ay kër, ñoo dendoon ay kër ba ay gardien sax tibb nañ ci xaalis boobu noonu. Sama gaay, affaire bi daal dëgg rek, lu mu yàgg-yàgg dëgg mooy mujj. Docteur Niang wax na ko. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax, abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi, ba ci beneen vidéo.